Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Babacar Kéwoulo daal di àddu jëme ci taxawaay bi nga xam ni opposition bi bees bi daal dina koy amee. Ca loolee sax tax na mu indi ak leeral ba tudd ay tur, rawat na ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany. Ndax kat mën nañ ne moom Bougane Gueye Dany gis nañu bu baax a baax ki nga xam ne moom la war a opposé wu di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daf ko jël teg ko ne la daal di jël jàkkaarloo ki nga xam ni moo di njiital Pastef les Patriotes bile di premier ministre di Ousmane Sonko. Saa su ne moom Babacar Kéwoulo daal di xam ne yitteem yëpp ci Bougane Gueye Dany ak ñu mel ni ñoom, xool ñu benn yoon président de la République, waaye saa su ne ñu ngi jël ki nga xam ni moo di premier ministre di Ousmane Sonko fesee na jàkkaarloo ak moom. Mu nekk mbir bi nga xam ni da ngay dem ba Sénégal gi la dootoo xam lan moo xew ak ñii lan moo leen tax a jug. Ndax kat képp kuy opposé bu nekk da nga war a jàkkaarloo ak président de la République wala nga jàkkaarloo ak gouvernement am bu ne, waaye kat waroo sepp ci ñoom ñi lee kenn rek, rawatina ak premier ministre bi nga xam ni moom nga bëgg a daal di jàkkaarloo. Loolee dafay nekk ak en nekk bañal bi nga xam ni kenn mënatul xam lu mu daal di doon. Waaye nag moom Babacar Kéwoulo daal di am mbégte ak contentement bu baax, fësal ko jëmee ko ci opposition bi yees bi le, ngir kat daal di xamle bu baax a baax lii kat dafay wane dëkk bi am na dëkk démocrate bu baax, ak nag lépp lu mënta am nañ koy teg ci yoon, éthique ak déontologie, ndax kat loole mooy li daal di am solo. Wax ci R bi falaa falaa nekkul na mbir yi nga xam ne dafay ñaawloo, dafay nekk mbir yi nga xam ni lu daal di doy waar loola. Ndax kat nit boo taxawee pare ne damaa bëgg a nekk opposant, da nga war a wane sa bopp, indi ay leeral, indi lépp lu nga xam ni saa su ne soo waxee ñëpp daal di ne kii li mu daal di wax mooy dëgg, te loolee mu bañ a nekk benn règlement de compte. Babacar Kéwoulo moom journaliste bi la daal di xam ne demoon na jamono sax mën nañ ne su daan posté wala muy def leen li nga xam ni daan nañ ko gis ci taxawaayam ci xeexam bile, dañ naan kii dafa jug ngir tas li nga xam ni moo di Yewwi Askan gile. Waaye kat moom Babacar Kéwoulo xam na li mu doon, xam na li mu bëgg, te xam na askan ban la ko sekkal ak ñan la ko sekkal ak yan politicien la ko sekkal. Ba tax na moom mi nga xam ne Babacar Kéwoulo ragalul woon benn yoon jàkkaarloo ak gouvernement bay bi nga xam ne moo fa nekkoon de gouvernement président Macky Sall, waaye tamit ragal woon benn yoon jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon koy comme ñi nga xam ne ay borom doole lañ, ay borom ndomba tànk lañ, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon nekk ñi nga xam ne saa su ne dañuy nekk répondeur automatique. Lu ci mënta am, Babacar moom mi la di xamle bu baax a baax, moom wóolu na boppam te saa su ne xam ne information yi muy joxe dafa ne nekk information yi nga xam ne juste et vrai lay doon. Babacar Kéwoulo di xamle bu baax a baax jamono guñ toll ni opposition bu yees bi ñu gis nii nekkul opposition pour Sénégal gi lay, waaye dañuy opposé wu ngir seen bopp, di opposé wu ngir lan ak bañeel, te loolee mën nañ ne bu amee tamit dafay nekk benn règlement de compte bi nga xam ne du arrangé benn askan gi le, ndax boobaa day nekk mbir bi nga xam ne daal di yéeme la. Waaye nag moom mi nga xam ni moo di Babacar Kéwoulo di sant ak félicité bu baax kii di Bougane Gueye Dany, ndax lu mën a am ba am jàppale ni daal jàkkaarloo nag ak kii di Ousmane Sonko ngir prêt jàkkaarloo mu baax a baax. Waaye nag lu mënta am ba am daf ko ne bu ko fàtte grand, tegal lépp ci yoon, tegal lépp ci dëgg, tegal lépp ci politique, ndax kat loolu mooy faral nekk li nga xam ne mooy yittey opposition ci ak réew, waaye tamit moom mooy loolu mooy yittey li nga xam ne moo di démocrate.